Ah, da nga demoon France.
Abdou Abdou, ñu ngi lay ziar.
Abdou Nguer seen dibi baax na de. Voilà, yëkkati yëkkati xëccal
Naa demoon fan?
Da nga demoon France.
Sénégalais yi.
Kañ?
Ah, loolu la kii wax li.
Paris la jógee, Paris la jógee. Wa Formose war ñu Abdou Nguer.
Ah, mais pourquoi pas?
Léegi waa Sénégal seen TV dafa baax si nit.
Warul dem Paris.
Gis nga ko léegi daa leen nañ lex yaa ngi nii génnul.
Nii laa fi indaale. Mu fi ñëw nii laa mel.
Ah, nañu Formose
Déedéet, dara soppeeku.
Bamba, Bamba, bàyyi
war ñu première image Abdou Nguer ak tey.
Nañu ko wan.
jàmbur. Bamba, bàyyi jàmbur.
Comparé première image Abdou Nguer ak tey.
Ayca Bamba, bàyyi jàmbur.
Mais yow it Bamba am ngay lex.
Nii laa ma sa mel de.
Ayca ñu bàyyi.
Bamba, yow it am ngay lex de.
Mais ñi lay wax noonu sama laa contre, bu wax leen de man contre ma la.
Déedéet, am na ci ñoo xam ne sax nee nañ dinañ la kar ci bunt te ay jigéen lañ de. Yow xam nga ñi ma lay wax bu baax. Maa ngi nuyu ñëpp di ba daaneel ci.
Te ñu ma bañ a kar.
Maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Fouta parce que demoon naa fa keroog, di nuyu madame Diary jabaru Farba. Maa ngi koy nuyu. Man kër bu ma dem nag ñaari jigéen ñi laay amal affaire, du ma am ak affaire góor ñi. Moo tax jigéen ñi bëgg laa kar parce que ñoo ma yóbbante ci yow. Nee nañ nag may jàmm ci biir plateau bi. Voilà.
Jabaru Farba Ngom, Farba Ngom.
Waaw, madame Diary maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Fi nga daanele ci Lat Diop, li taxoon nga gis ñoom Cheikh Omar Tall ak ñooñu di ko fenal mooy dañoo foogoon Lat day génn. Xam nga wax ji danga koy wax mu egg. Lat dafa dugaloon recours ci chambre d'accusation, ñu foog ne chambre d'accusation day libéré Lat, bu ko libéré ñu ne léegi ana liñ ko doon toppee, ñu anticiper. Moo tax ngir ñoom Mati Sarr ak ñoom ñëpp ne Lat lambour trois ak imam bi nekk Walf 2S mooy imam Dramé.
Oui, ay imam.
Maa ngi bëgg a wër jumaa jum nekk sax pour def fa recours, ñu dàq ko. Imam day maando ma mënatul, imam mënul jiite kenn.
Léegi yow yaa def recours bi.
Waaw, mënul jiite kenn. Nañ tànn beneen imam, kooku du mënut a jiite di. Imam bu toog wax lu ko wóorul, kooku koy exclure na boppam directement ci jumaa ji. Dafa war nekk ci ginnaaw, waratul jiite. Jiite dafa am sart. Dama bëgg xam jumaa yi Yàllaa ko moom wala jumaa yi nit yee ko moom. Parce que nag Yàlla dana nañ tànn imam bu maandu, bu am diine, bu ragal Yàlla. Mais doo tànn benn malfaiteur boo xam lu ko neex wax, ku ko neex mu tuumaal la. Loolu yo diine nanguwul loolu. Nañ ma lijjantil jumaa jum nekk gaaw, ma dem fa contesté. Dama ne dañu foogoon ne Laat
Te yow julli woo fa.
Yow bokkoo jumaa ji bëgg contester seen
Moo ma jaaxal na président,
Mais li wax ni am na
imam.
nañu waxante dëgg.
solo de, mais li mu wax nii
jullit laa comme ñëpp.
Xam nga lii laay wax, su ma ko
Waaw, non,
Imaam day maandu.
mais ñi wax ne dëgg la de.
waxee nii ñu ne dama la
waa
Jullit
contre te contre
léegi moom.
laa comme ñëpp.
très bien,
C'est-à-dire ñi wax ak wa ñi wax Lat Diop dafa fay.
Imaam day maandu.
très bien,
Imaam du wax lu dul dëgg.
Ñooñu nan la ñuy wax waa koñ ba léegi?
Ma ne imaam du wax lu dul dëgg.
Waa léegi kii bokkul ci jumaa ji, nee na daf koy yóbbu pour contester
recours pour
Jullit la.
l'imam.
Mais sénégalais la. Ki nga xamante ne wa demal feneen,
Yoon daf maa aaye ma jógee Pikine dem julli ji jumaa ju ma neex.
Aaye wuloo ko de, mun nga
demal feneen, demal feneen.
Jeex na,
faa julli waaye waroo faa dem
La
très bien.
waruma contesté.
bëgg a décider.
demal feneen. Ki nga xamante
Sañ naa dem kay ñu taxaw imaam bi kabar, ma ne kii doyuma.
Bamba, Bamba.
waaw
Nga génn, amul kii doy ma, da ngay génn.
Déedéet, waaye sañ nga ne doyuma wax jullit ñi tamit li tax doyu la. Ñoom bu leen doy, bu leen kenn loolu doy na leen mu jiite leen.
dëgg la.
Ëllëg bu Yàlla di leen régler yow.
Du benn Dakar waa moo fa dem dafa recours Barthélémy Dias.
Dama ne dañ ne ab jullit boo gis nga gis lu ñaaw, jullit bu gis lu ñaaw da nga ko war a wax wala nga àndalee ko sa loxo. Léegi nag man fi li ma lay wax mooy jumaa jooju bu dee ñu ngi may dégg, jumaa jooju imaam Dramé di jiite, bu dee ñu ngi may dégg, xam ne ab jullit avertir na leen maanuwut. Ndax moo taxaw ne Lat joxe na 3 milliards, du dëgg. Lat fukki dërëm joxe parce que dañu foogoon chambre d'accusation day abandonné poursuite yi mu doon sàkku. Dañu foogoon ne dañ koy dindi pour bu génnee ñu ne ah daa joxe moo tax mu génn. Gis nga passif, gis nga buy wër musiba naaru laay, ñu mën a anticiper ay ñaawteef jàpp leen. Xoolal ni ñu ko bëggoon a def tey, bu Lat xëyoon génn dañ naan ñu bari dañ naan daa remboursé, fekkewul remboursé wul dërëm de, yoon a ko bàyyi. Léegi nag yoon bàyyiwu ko, ñu ku ne di bind sa poste di réccu. Dama ne foofu nag laay prox ndool, dama ne justice bi nañu ko rendre au nom du peuple, c'est pas au nom du Pastef. Gis nañ plainte yi ñuy teg ci waa Pastef du mujj fenn. Ñu bokk ak ñoom réew mi, te réew mi nag ku yaakaar ne mënuñoo fajal seen bopp da ngay nax sa bopp.
Loolu diffamation la.
Dama ne ku yaakaar ne réew mi mënuñoo fajal seen bopp da ngay nax sa bopp.
Loolu diffamation la.
Man bii rek li may tuuti tuuti am naa ñetti nit ñoo xam ne jaral naa leen wàcc ci ta wàcc nii régler problème. Li may tuuti tuuti Pikine laa dëkk. Am man li may tuuti tuuti ñetti nit mën naa leen a dajale régler sama problème mu bopp. Lu tax defuma ko mooy justice moo fi nekk. Dafa am benn gaa bu tuumaal Massaly bu ñuy wax Babacar Sow su ma juumut.
Babacar Sow, Babacar Sow.
Tuumaal Massaly, jël ay immeuble publier ko, menacé Massaly. Babacar Sow il m'a menacé buntu cybersécurité. Mais man problème bi foofu laa ko réglé. Moom mooy ànd ak ñoom Ngóone ak ñoom Mati Sarr, mooy seen góor daal, mooy seen góoru mbaxal. Keroog bi xale yi jigéen ñi di ma saaga, mooy vidéo bu doon circulé, moo àndoon ak ñoom. Mais ba mu waxee xam na la ma ko wax. Dane ma boo bu ñu wéetee nga wax ma ko, ma nangam daan ma ne ko waxoo dëgg, nañ jàdd léegi ci ginnaaw ñu réglé ko. Parce que man bu dee mbiru góor ak góor man manes na koo réglé. Dama ne def Massaly daf ko porter plainte, xam nga ni Massaly ko ëpp dayo, ëpp ko tur ci dëkk bi, ëpp ko kalal, gën koo réew. Man koo régleel boppam, mu dem kalaame ji yoon, yoon teg ko loxo. Ñu xëy di ci guddi gi lañ ko ba mu ñibbi. Te alors que boo waxee dara ci Sonko ñu jàpp la auditionné ila Rebeuss. Après ngeen foog ne loolu day ñëw continuer.
Gis nga nii ma souffrir bi ma leen di teg, ngeen di xaru, seen xol di dagg, parce que yéen a ko teg seen bopp. Ni ngeen ko tegee seen bopp mooy da ngeen a nangutu doxal yoon. Ku yaakaar ne nag Abdou day wax dara après nga woo ko, da ngay nax sa bopp. Tant que réglé wu leen seen xale yu xamadi yii, ñu bàyyi sosalaate yi ak fenalaate yi ñu fenal gor yi, tant que réglé wu leen ko, mënutu leen réglé kenn ci réew mi. Yéen a maanaam yéen a promouvoir désordre ba pare, ordre mënatul am. Dama ne na yoon def liggéeyam. Xalifa rapport borom EDK la waxal, kooku yoonam newul ci politique. Demba Ka mu ne délinquant la, lu ne mu wax ko ko, ñu teg ko loxo, ña nga naan ña ngay teg pression pour ñu bàyyi ko.
Rappeur ngay wax.
Mooy benn ak déedéet, ñaar lañ. Kenn ki bàyyi nañ ko moom.
Ok.
Te Babacar Sow du journaliste. Kañ lañ daan porte plainte Samba Boy? Ñu lay laaj foo jëlee lii, nga naan damay porter samay source. Ana Samba Boy ak porter ses sources? Dama lay laaj rek, xam nga dama ne Sénégal sa waay, dama bëgg mbir mi leer. Journaliste lañ daan téye, nga ne damay porter samay source. Dama ne li xew ci réew mi lu garaaw la. Journaliste laa la wax, journaliste bokkul dëgg sax mënul porter source. Xaaral ma daaneel foofu rek. Dama ne journaliste.
Suñu sujet, parce que fii tey ku la topp fii du
Dama ne xam nga li ma leen di wax, ay reetaan la leen di def.
Très rapidement.
Parce que protéger source, journaliste lañ ko xamee woon. Mais ku dul journaliste nga dem tuumaal nit, un militant, ñu porte convoqué la, nga ñëw ñu nga naan non, damay protéger samay source. Yow ban source? Yow lan moo lan ma ndax man réew mi ko xam fu bopp bi nekk ak fu génnu réew mi, wax ma ko. Man réew mi xamutuma lii lan la.
Moom kay.
Merci beaucoup.
Mais li wax dëgg la de.
Merci beaucoup, c'est important ci fi nga xamante ne moom la daaneel foofu itam la ñuy yëkkati, di nuyu également sunu benn tonton nekk foofu ca Italie, di tonton El Hadji Abdoul Aziz Tall. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Moom tam c'est un adepte de l'émission Grande Gueule. Saa su nekk dafay teewlu bu waxtu wi jotee. Ñu ngi la ci jaajëfal bu baax a baax, mon oncle. Alors dañuy ñëw nag daal di wax ci li jëm ci immigration irrégulière bi nga xamante ne ñu ngi naan kan immigration également clandestine def tollé au Sénégal, di def ay ravages, ndax gis nañ ci sunu ay ndaw yu bare bari dañ ciy ñàkk seen bakkan. Ëllëg ak jàmm la ñuy màggal bés bi nga xamante ne moom lañ ko jël. ONG yi itam, ku ci nekk ak ni nga xamante ne moom nga gisee lu nu mel, jàpp nañ ni la situation ba tey ji ça reste préoccupante ci li nga xamante ne moom la ñu nemmeeku, ndax septembre bii ñu génn itam gis nañ fi ay doomi aadama yoo xamante ne ñàkk nañ seen bakkan ci géej gi. Ba tey ñu gis ne ni ay gaal ñu ngi fiy jóge di dem. Président Lamine Gueye.
Waaw, li ma ci gën a jaaxal nag mooy muy autorité yi fi jógee, ñoom président Macky Sall ak autorité yi, dafa mel ni dayo bi yëf yi am te bëgguñu ko jox. Man, c'est ça que j'arrive pas.